Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñëpp di leen jéggalu tey ñaan suñu borom boo leen jéggal. Dellusiwaat nañ di leen fàttali naafila yi Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallaahu anhu digle ngir ñu di ko def ci guddi weeru koor. Tey nag noo ngi toll ci guddik juróom-ñetteel gi. Guddik juróom-ñetteel gi, Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallaahu anhu nee na ku ca julli ñaari rakan, rakan bu ci nekk gannaaw Fatiha qul huwallahu ahad 12 yoon. Bamtuwaat ko, ñaari rakan lay doon, kon benn sëlma rek lay doon. Rakan bu ci nekk gannaaw Fatiha qul huwallahu ahad 12 yoon. Mu ne ku ko def mu ngi mel ne xaraf wu ci ne des na ko ci bindal tuyaabay jaamu Yàlla 1000 at. Te dana mel ni it ku lele xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wépp lu tolloog 70 at, boole ca màndal leen, woddu leen. Mu ne mel ni it ku goreel 1000 jaam, te bu ñaanee Yàlla mu nangul ko ko. Mu ne itam te bu dekkee dana dekkiwaale ak leer, te buy jéggi siraat ni ak melax lay gaawe. Te des na ko ràmmuloo itam 70 nit yoo xam ne sawara yeye woon na leen. Loolu moo nekkoon naafile Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallaahu anhu digle pour ñu di ko def ci guddi weeru koor. Tey ñu tolloon ci guddi juróom-ñetteel gi. Yàlla na Yàlla defal ak jàppandal ba weeru koor wi ñu woor ko ni mu ko bëggee, te yiw yi ci nekk yépp mu defal ñu ko te fulal ñu ko. Maa ngi jégalu ñëpp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.